Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar. Comme ni ñu leen koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, di leen like vidéo yi, loolu ne si am solo di aimé vidéo yi. Ñëw nag si yeneen révélation yu ama am solo di Amadou Ba, ñenn si ñi nga xam ne ñooy ancien régime bi nga xam ne nag ñoo fi jógee, ñu wax que ne nag dañoo sàcc alalu réew mi. Mu nekk nag loo xam ne sénégalais yu baree bari jamono bi ñu ngi koy wax, surtout nag ñenn si patriotes yi di xam ne que ne daal dañoo war a génne alalu réew mi. Loolu nag tey si leen ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye ñu nekk si campagne yoo xam ne jamono bi élection législative yi, kaddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko fële sa Ziguinchor, mel ni kii di Cheikh Yérim Seck nag daf see gis boppam ba daat nay tontu kii di Ousmane Sonko. Du ñàkk dinañ si ñëw ak yeneen révélation.
Waaw, salaamaaleykum. En plus ñuy défendre ay Amadou Ba naan wey ñi ña, xanaa ñoom dañoo yaakaar ne ñoom sont blancs comme neige. Ñoom ñooñu di wax sax waaw ay jullit la nangam ak nangam, man duma def loolu. Waaye waajooju xanaa dafa yaakaar ne il est blanc comme neige, ak waajooju ca kaw a kaw la parle de foi la. Ah yow ñuy nekk fi sàcc alalu réew mi, dénoncé wu leen, nekk fi di këlli këlli, ah leen fontoo nit ñi laa la wax. Macky Sall sàcc la, reykatu nit la, te ñi mu àndaloon yëpp lu bon rek lañ fi def, lu bon. Gisuma kenn ku ànd ak Macky Sall ku fi def lu baax. Moo tax am na benn waay bu ko waxoon ci benn plateau télé quoi, booba Abdou Mbow a ngi toog, mu ne ko diw nee na Macky Sall ñi mu àndal ci kaw ba ci suuf kenn baaxu ci, ak boole ci Abdou Mbow miy toog. Voilà loolu Sénégal bu ñu bëggee mu jub, sàcc yi nañ leen dégager rapidement. Ñii liñ fi def xam nga metti na tellement, soo ciy wax boo defalul tuuti di nga wax loolu. Waaw, parce que ñii liñ fi def dafa ëpp dayoo. Kenn ku ci nekk ci ñoom lim fi def, nëbb biñ ko doon nëbbante ci seen biir moo tax affaire yi demee nii. Mais kenn ci ñoom liñ fi def, munoo nekk fenn ci dëkk def fa dara nit ñi xam ko te duñ ne la yee na dakk léegi. Nekk fi di sàcc alalu réew mi rek. Mais bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw temm ba loolu saafara. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu ñu ne ci groupe bi yëpp. Waaw, comme rek xam nga rek, en plus les paradis fiscaux, gis nga boo sàccee alalu africain yi yóbbu ko ci beneen dëkk, yaa ngi lor africain yi. En plus yow li nga sàcc yóbbu ko doo ko jariñoo. Waa nga yaakaar ne ngay xam nañ nu mu demee de. Loo sàcc dugal ko ci beneen dëkk, xamal ne boo sàgganu lépp lépp mooy rëcc wala voilà doo ci jëriñoo lépp de. Comme or bi Macky Sall luubal sàcc yóbbu rek, or boobu du ko jëriñoo. Voilà loolu la de. Parce que gis nga gars yi di sàcc alalu africain yi di ko yóbbu, am na yeneen i njublang yu nga xam ne ñoom rek la ñu bëgg kii yoon lëkkalool te teg ay pexe. Su ko defee ñooñu ñooy nekk fi di roppat alal ji ba mu jeex. Ndeysaan, c'est dommage, ñàkk xel idiot yi ñu doon sàcc alalu réew mi di ko yóbbu bitim réew, ay yeneen doomu aadama ñoo koy jariñoo. Te li ngeen sàcc barke salaatul waaye yow. Mais gis ngeen ñii mënoon na développer réew mi wallahi lazim, mais sàcc yu mag yi lu ne def nañ ko fi quoi. Lii warta continuer, voilà, warta continuer de. En plus ñuy génn di rëy làmmiñ la, sagaru opposant yooyu la, bukki yooyu la, nga xam ne tey jii kuñ ci bëggoon a teg loxo nii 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 teg la loxo, kuñ ci seet trouvé loo def. Voilà, ñu bëgg nekk fi di amerder nit ñi naan ñu justice. Xam nga ne waaye yow bu ñu appliqué woon yoon fi mu nekk nii, yéen ñëpp di ngeen ci kaso bi ngeen di dem. Mais dañu xam ne Sénégal dëkku teraanga la quoi. Am na yu bëri yu nga xam ne dañu yàgg fermer les yeux quoi, tu vois. Pour cela affaire il faut le faire en douceur. Voilà, benn par benn dinañ leen jàpp tëj leen ci kaso bi, parce que li ngeen fi def Dégâts yi ngeen fi defan dafa bëri quoi, dafa bëri. Toroxal nappkat yi, toroxal sàmmkat yi, toroxal malaat yi, njublan ci santé, njublan ci fépp, njublan. Comment vous voulez que le pays décolle, hein? Lii mun na yor réew, ah? Yéen jëloon ab xaj teg ko ci boppu réew mi sax moo gënoon teg fi Macky Sall, parce que le chien moom, il va rien nous coûter, hein. Mais Macky Sall, il nous a coûté beaucoup, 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 beaucoup de milliards ak ñi mu àndal la sàcc alalu réew mi rek. Mais bu soobee Yàlla, Sénégalais yi nañ xar seen tànku tubéy taxaw. Bu leen kenn votel, bu kenn votel ñi ànd ak Macky Sall, ñëpp nañu votel Pastef. Loolu dong mooy tax jafe-jafe yu bëri wàññeeku. Pastef ba mu fi nekkee ba léegi sàcc ñu alalu réew mi. Macky Sall bu ñu leen fi bàyyi woon si quelques mois yi la non, kon lu plus de 100 millions, 100 milliards dem na. Saa yi ñu yeewoo suba ba ngoon, Macky Sall ñi mu àndaloon, xaalis bi ñu leen jox, li ñu yor, ñoom nan la ñuy def ba tedd ci noonu lañ doon liggéey. Mais liggéeyewuñu nan la ñuy def ba Sénégalais yi gis seen bopp ci lii. Voilà, seen bopp lañ doon liggéeyal. Moo tax nan la mujjee daw nañ génn. Kon nag nekk fii di leen défendre, di emmerder nit ñi, voilà, on va vous envoyer chier laa la wax. Voilà, Macky Sall du nit ku baax, ànduloon ak ñu baax di liggéey. Amadou Ba sàcc la, voilà, Alioune Sall sàcc la, Macky Sall sàcc la, sàcc suuf, sàcc xaalis, ah, ànd ak maron di fa ay nervi di def ay dégâts ci réew mi. Yéen xanaa yéen da ngeen yaakaar ne lii mun ngeen ci génn, mun ngeen ne imposer dara fii ci réew mi ba mu jàll? Ah, loo leen fi jéem a imposer, lii lañ leen di tegal. Voilà, te lii mënu leen ci dara. Loo leen def la lu nekk ci réew mi, Sénégalais xam ko, ñëpp teg ci seen bët. Sinon le combat continue.
Lay wax dëgg dafa nekk dëgg ba mu ëpp sax laa lay wax nii, tellement que dañu toroxal Sénégalais yi ba nga xamante ne yow booy jël kàddu sax, bon, tu risques d'être trop violent quoi, tellement que dañu jeexal doole Sénégalais yi. Ñii duñu ay nit. Li nga wax nii, wax dëgg Yàlla, dafa leer naññ ci kanamu Sénégalais yi. Te xam nga lu ma naqari? Ñoom xam nañ ko, ah, ñi ki ñuy défendre lii xam nañu ko, mais je ne sais pas lan mooy seen problème. Benn problème mooy seen problème, mooy dañu bañ Ousmane Sonko. Mais lii fi nekk nii, ñoom ñëpp ñu ngi koy dund, ñoom ñëpp xam nañ ko. C'est là où le bât blesse. Au final da nga naan ñoom seen bopp sax bëgguñu Sénégal quoi.